Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy béggee Kéwoulo TV, Kéwoulo Info. Tey nag ñu amoon leen woon reportage bu mag. Ku ne xam na ni soo déggee nawet, dégg kër yi nga xamante ni fii ci Ndakaaru ak yenn environ yi, ndox mi daf leen di sonal lool. Ñu ñëwoon fii Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall, ku ko dégg dégg dex bi nekk sama ginnaaw, dex bi mu continuer ba Kër Massar. Ci dex boobu noonu, bu taw bi jotee day dajeeg ndox mi. Ñu bëggoon a ñëw ci askan wi, xool métit bi ñuy dund ci ndox mi nga xamante ni day dajaloo dex gi. Bu ko defee ndox moomu noonu day taa ba dugg seen biir kër yi. Am ñoo xamante ni sax seen kër yi ndox mi dafa fa nangu. Léegi léegi ci seen reportage fii nii ci Kër Mbay Fall. Ban métit ngeen di dund ginnaaw biñ déggee dex gi ak ndox mi dugg seen biir kër?
Dex gi moom day gën a avancé. 2001 ba léegi ñun ñi ngi fi. Rive la woon bu ndaw rek, bras de mer bu ndaw la woon. Léegi Yàlla mi nga xam ne dara tëwut, population bi yëpp sax laay wax, partout ici au Sénégal, ndox maa ngi ci kër yi. Mais comme ñun amut, te ñun politicien bu ñëw ñu ànd ak yow, depuis ci Mamadou Seck, politicien bu ñëw ci Ablaye Wade, politicien bu ñëw ci Abdou Diouf, ba léegi benn métit bi la ñuy jooy. Ndox mi dugg, mënuñu, à combien de kilomètres de capitale, mënuñu ñoo fexe ba defaral suñu bras de mer bi, amul. Te fuñ ñu soxlaa ñu dem, guddi, bëccëg, tàkkusaan, timis. Mi ñëw barki Dembo Njaay, dara ñun gisuñu loo xamee ne que ay eau de javel, gisuñu dara loo xamee ne que te ku ci soxla du moustiquaire du dara, te ku ci soxla boo ñëwee ñu jàppale la, te Yàlla rek tax. Ñun nag dañu sonn, ñun dootuñu woteel kenn fii. Suñu dex gi buñ ko defarul dootuñu woteeti fii. Te fi mu ne dëkk bi buñ ñu yëgoon ba léegi fii fees na. Par hasard rek la ñu ñëw tombé yéen, par hasard. Mbay Fall barki démb génn nañu route nationale bi pour dagg ko pour la première fois, musul am. Ñun lu ne ñu muñ ko, lu ne ñu muñ ko, mais léegi yëf yaa ngi bëgg ëpp doole nag. Te dañu njaboot, njaboot gu sew ak suñuy sët ci biir ndox mi. Fii boo ko gisoon da nga naan plage la.
Kenn mënu fi jaar.
Xoolal fii li muy kawe kawe, ndox mi dafa dugg.
Dund ak ndox.
Coono bi ñuy dund ko, defe naa ne ñoo ko yéen yëpp ñoo ko gisandoo, parce que ñëw ngeen, yéen a ngi nii ci biir ndox ngeen taxaw, ci biir ndox ngeen taxaw. Fii mooy defetu Kër Mbaye Fall, koñ bii nii. Loolu mooy suñu problème. Kër yëpp a feet, barke dem bu kër yëpp a feet. Man mii buy taw damay sumeeku, sol sama siire, dugg ci kër yi di xool. Te yaakaar naa ne occasion bi mën nañ ko am pour bu ñu yuuxoom nit ñi mën ñoo dégg. Ñuy ñaan Yàlla ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, ñun dey ki fi falu moom nekk maire ya, am nañ ci moom yaakaar. Xëy na mën nañu geesu ba bu ñu déggee moom mën nañu wóoluñu ci kanam bi.
Lan moo la naqari ci dex beeg ndox?
Ndox mi rek. Sama kër a ngi ni fees dell. Démb daal moom, barke démb dañoo ŋàcc ŋàcc bay bëgg a dee, lu musta am. Ndox du dugg suñu biir néegi.
Du canal, du moto pompe.
Du rien, gisuñu dara. Du eau de javel, du sang, du moustiquaire, du grésil, du dara, gisuñu dara.
Pauvre type lañ ñu jàppee.
Pauvre type. Dañ ko defar. Gis nga dex bi démb dafa débordé, dugg si kër yi fépp, fépp a fees, fépp a fees. Ñëpp ñàkk nañu, ñàkk ŋàcc nañu bay bëgg a dee. Gis nga fi tali karo la, lii dañ ko kii nii karole, mais anamu suuf kese la. Xoolal lii, lii est-ce que jaadu na? Tey ñu ay xar fii, non, nañu defar dex bi.
Ñun instant yi nii su tawee taw bu fort du ñu liggéey. Bu tawee taw bu fort du ñu liggéey. Mun nañ toog ba ndox bi deñ wala ndox bi dem ba arrêté carrément, ñu soogaa mën a liggéey. Mais loolu du yoon. Europe day taw sax ñuy liggéey, ah. Mais gars yi dañoo war a bàyyi tappale bi, ñu liggéeyal suñu réew mi. Ñun bëgguñu tappale, nañ ñu liggéeyal suñu réew mi. Xam nga bu ñuy politique nag, lu nekk lañ lay wax, di la indil ay kii, di la gasal ay canal. Mun nañ ko gas sax, su affaire bi passé duñ ko yeggali. Nañ ñu defaral suñu canal yi gaañ. Sénégal dafa war a dépasser ay ndox bu taa. Ñun sonn nañ lool de.
Lan nga ñu mën a wax ci taataa bi seen koñ bu tawee ak nawet?
Fii moom suñu waa koñ moom sonn nañ ci ndox bi bu bari, lu bari sax, ndax fii su tawee dañuy am problème ndox boo xam ne day dem. Ndox bi su tawee, la plupart ndox bi su tawee da ngay gis fii nii ndox bi day taa. Nañ ay canalisation fii nii yoo xam ne ndox bi su tawee lu mun a taxaw fii nii. Koñ bi da ngay gis souvent, xoolal ndoxu foos yeeg yëpp day génn fii nii.
Seen autorité koñ yi, bu taw amee dinañ fi ñëw yabal fii dara wala ñu andi ay pompage, ay moto pompe wala dara?
Non, fii moom moto pompe dara dara du fi ñëw. Ñun ñooy dem si kër yi, surtout kër yu nekk si cité bi fii nii. Ñun ñooy dem di jël ndox yi di ko ŋàcc foofu noonu di ko sotti. Cité bi sax soo fa demee ba léegi da ngay gis ndox yi foofu day taa kon dex fii yëpp ba si dex bi yëpp. Am na kër yoo xam su jotee ba taw sax ñun ñooy dem foofu noonu di leen jàppale pour ndox bi génn, affaire yooyu yëpp. Benn autorité ñëw fi pour jàppale ñu pour.
Ban métit ngeen di dund ci ndox mi, ŋàcc bi ak dex gi fii dewa?
Ñun daal sonn nañu depuis 2008, ñi ngi nii, ndox mi ci ñun la jàdd, yàq na sunu kër yëpp. Man sëkke naa sama kër loo xam ne jaroon na jënd terrain ba tabax fa ay néeg dëkk fa.
Bis bu ne ndox mi ñëw. Mais man kenn laa ci sama kër ak sama benn doom bu góor, damaa ŋacca ŋacca ŋacc ba ŋeer, munuma lekk, munuma naan. At bu jot nag nii la ñuy dund. Sonn ba bëgg a dee. Kër gaa nga ne fees dell. 10 heures ba léegi ñu ngi ŋacc. Léegi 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 laa arrêté, laa ne xale yi arrêté leen. Te bu ci kanamee nga gis mu ballaat, bu kanamee mu feesaat dell dell dell. Semaine yee mu tawul daal ci la wowoon koŋ koŋ koŋ, mel ni ndox mu su fi am. Waaye fi mu ne buy ndox mi di dooraat nga gis ko muy génn di génn di génn. Sonn nañu. Man daal vraiment xam naa bu ñu doon joxe fii fi mu ne ay logement wala ay mbaar, man maay njëkk a yëkkati sama loxo, puisque man réseau bi man ci laa nekk. Man sonn naa lool.
Lan ngeen di dund loo xamante ni métti na leen, ngeen bëgg ko wax?
Ah, métti na moom, wax dëgg Yàlla, ndax ñun si biir ndox bi la ñuy togg, si la ñuy añ. Man sama biir néeg dafa fees. Instant bi bu tawul ci kaw terrasse bi laay yëg, fekkee day taw si biir néeg bi lay nekk. Mook yëpp daf doy na waar daal. Te gis nga ay xale laa yor, métti na. Location Kër Mbaye Fall métti na, kër yi baaxuñu, amuñu ay canal, métti na daal.
Kilifa yi fi nekk ñu leen woo ay autorité, ngeen fal leen, est-ce que benn yoon ñëw nañ xool seen métit, jéem ko saafara?
Non, musuma leen a gis. Man bokk musuma gis benn autorité, musuma ko gis, waaw.
Lan nga leen di sant comme tey ji suñu waroon a ñëw defar fii nii, ndax bëgg ngeen ay canal?
Waaw, bëgg nañ ko, soxla nañ ko trop sax. Buñ ko amoon moom dinañu gënal, ak bu tawee ñuy ñëw di ñu xool, ndax ñoom dañuy soxla, ñun tamit si moment yi lañ leen di soxla.
Ban métit ngeen fii dund?
Waaw, comme ñëpp rek, métti na, ndax phénomène naturel la te nawet lañ nekk. Ndox mi fii dafa ñëw, Yàlla dafa mujj dekk mu nekk yoonu ndox. Te dëkkuwaay dëkk am na dëkk ñoo xam ne ñu ngi dund si ndox mi, comme lu ko soxna si waxee. Waaye loolu yëpp tey ay solution ñu ngi siy jóg, ndax soo xoolee fii ñu taxaw nii am na canal, si canal lañ nekk nii. Kon loolu yëpp tey population bi dëkkoon fii avec benn responsable politique boo xam ne mu ngi fi nekkoon, mu ngi fi nekk te mu ngi fi nekk jamono googu boobu nekkutoon dara, nekkutoon maire, ak ànd ak parents yi fii ñoo leen jàppale woon bañ am canal bii nii tey jii. Yaakaar naa gënoon na fee métti. Yaa ngi dégg bu baax, Kër Mbaye Fall saa yu dundee lu métti rek si dex bi la. D'accord, te dex bi tamit mën nañ wax ne débordement bu mu am nii, c'est la première fois mu am ko. Te loolu tamit dafa am benn lu ko kale woon foofu rek, loolu moo taxoon.
Des années 2001 fa nekkoon yoon ndox boo xam ne daanaka 5 mètres la woon, amoon fi ay sable de dune en pagaille, tu vois. Yàlla def aussi bi 2005 ñëwee ak mbënd mi généralisé tout le Sénégal et tout le monde, tu vois, ci la dex bi commencé yaatu, tu vois. Mais yooyu yëpp ñun dañ naan aussi ci sàggante état bi la rek, tu as vu, parce que chinois yi ñëw nañ fi sam fi ay barbelé, waroon defar dex bi, tu as vu. Xaalis bi ñu ko waroon defaree ba tey projet wu xamul xam kenn xamul fa lu dugg. Am na koo xam ne le maire daf fiy ñëw des fois ay Tabaski, Korité nii daf fiy ñëw souvent, tu vois, nemmeeku. Mais aussi xam nga peut-être que ñoom dañ fi amul yenn intérêt yi rek, tu vois, ci projet bi. Man noonu lañ ñun loolu lañ ko gisee daal, tu vois, parce que tey ku fi sa njaboot wala sa sët wala sa jarbaat doon sëy nekk fii ci gox bi, foo jaar def lépp pour viabiliser.
Jàpp ngeen ni daal ger bi moo gën a yomb ko dimbali askan wi seen.
Loolu de vraiment ñun loolu lañ gis moom, ger bi moom lañ gën a gis moom, franchement parler, tu vois. Te lii li rafetul daal ci dëkkuwaay. Boo xoolee bu njëkk sax kii bi canal bi taxu koon ñàng noonu, mais bi ñu branché, bi ñu defaree canal yi, presque plus de cinq canal ba Grand Mbao, ci la canal ci la dex bi gën a commencé yaatu.
Ngeen di wax ministre de l'environnement et de l'assainissement.
Bon, waaw, ministre moom vraiment moom gën ñu ko xam liggéeyam, tu vois, en tant que responsable dëkk Grand Mbao, moom moo ñu gën a xam sax au moins moom sérieuxité bi nekk fii ak tamit lu ñuy dund. Parce que benn am na ci ñenn ci membre yoo xam ne tey ñoom ñu ngi foofu di liggéey foofu, nekk responsable biir mairie Grand Mbao nii, ah ñëpp a koy naqarlu. Barki démb fu mu nekk nii, man bi ma wàccee gis ndox mi ñëw jege, sans compter nga ci métti, tu vois. Te ay suñuy doom ak suñuy jarbaat ñoo fi nekk, dañuy xëy liggéey, bàyyi leen ak suñuy yaay ñuy ŋàcc ŋàcc yoo xam ne ñàkk yu métti, tu vois, yooyu rafetul daal.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon suñu ndortalu li nga xamante ni moo di grand reportage fi nga xamante ni moo di Kër Mbaye Fall, ne woon nañ leen habitants yi sonn nañ. Lan moo leen sonal? Nawet bi. Nawet bi nga xamante ni dex gi moo nekk ci seen biir, day ànd ak li nga xamante ni moo di ndox mi, bu ñëwee dugg seen biir kër yi, dugg seen biir néeg yi. Ñoo xamante ni sax dëkkatuñ seen biir kër, ñii génn nañ, ñi dañoo loger ci kaw parce que dex gi day déborder ànd ak ndox mi. Habitants yi sonn di dund coono boo xamante ni kenn mënu la ko wax, c'est inexplicable. Comme ni ngeen ko gisee ci ñenn ñi, ñenn ñi intervenir na, ñenn ñi yóbbu nañu ba seen i biir kër. Jàll nañ li nga xamante ne nii mooy seen message ci ñi nga xamante ni mooy seen i autorité pour li nga xamante ni ñu ngi koy dund ci biir nawet bi fii nii ci Kër Mbaye Fall.
Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen béggee bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen i safoo di déglu li nga xamante ni nii ak di seetaan Kéwoulo TV ak Kéwoulo Info. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.